لم يدرك. كن فيكون. ولا تخيل المدرك. وجدتك يوم بما يديم لخدا بما إلى سوى حساب ما من خير خاص دارك. أنت سورة لدكرا ما مانا وكي أرى وأنت لديرا بلا ديا لسراك. زكرا ربنا كريم سنك سور لا ياري نوكلا لما يرو إلا الذي لم يدرك. رمت بذا من ربك هداية مخربك. من بذا لربك مدير والنسك بلا يزيد كن فيكون طلبت من رؤياكم لكن من زاركم وأيودي فمن ساكي يوم روح الملك يوم جعلنا عليك إنك لا لعليك إن العليم ماسك. بارك يخالد لآله مماسك هديات خذ بلا ردك ما تقبلا هند من غابلا من جادك مستبرك هديات خذ بلا ردك ما تقبلا هند من غابلا من جادك مستبرك.
Ñu xam ne am murit buy liggéey bu ne, jëfam ja gën a rëy mënta weesu màggalug Tuuba. Sëriñ bi joxe ci ndigal ci màggalug ren gi, ñu xam ne màggal gu spécial la ndax jàngoro jim tombeel, ne soññee na ci 5 millions de masques. Bi mu ko waxee it, ñu waxtaaneet suñ biir, soññee ci, Yàlla def ñu dajale ay junni junni masque dem jébbali ko sëriñ bi. Keroog bi ñu koy jébbali, maag sëñ Abdul Baaxi mi nga xam ni mooy jëwrinu mbooloo mi ak sëriñ Gédé Sarr mi toog, ñoo fa ànd. Sëriñ Aboo di doomam yóbbu ñi ci moom. Biñ demee mu leeral ko ne ko ñii de mbooloo la moo xam ne ay gone lañ yu àndoon ci Hizbut Tarqiyyah, nekkoon fa di liggéeyal sëñ Touba, waaye seen pas-pas boobu ba tey dara deñu ci, moom lañ wéyal ba tax tey ñu indil la addiyee masque yi. Ne ko nag dañoo ñëwoon di sàkkuwaat ci yow aw tur, ndax am na tur wuñ leen di wooyee, mu nekkoon Touba Mislas Miha, nga xam ne ci xalaatu mbooloo mi la woon. Bi ko sëriñ bi sëñ Abo ne ko dañuy sàkk aw tur woo leen tuddee, laata muy daaneel la na ko Ar-Raida. Mu laajaat ko ko, mu ne ko ad daairatu ar-raidatu. Loolu nag dinañ bàyyi boroom xam-xam yi ñu ñëw leeral ko, waaye tur wi aw sas la, tur wi soññee la woo xamante ni képp koo xam ne yaa ngi ci biir mbooloo mi rek. Raida baat bi firin yu baree baree bare bare andi na ko, waaye bokk na ci firin yi gën a leer mooy gidd, maanaam ku xàll aw yoon war a niit mbooloo topp sa ginnaaw, nga war leen a wan fañ jëm. Bokk na ci pirinam ci tubaab li ñuy wax les pionniers. Suñ ne les pionniers moom, soo ko xoolee ci mbooloo mi ko séq doo ko mën a génn, ndax ku mel ni sëñ Abdul Baaxi mii ko jiite wala sëñ Fallou Diouf mële taxaw tey, mënoo tudd Hizbut Tarqiyyah génnee ay gone yu leen fa jiitu ci ay tuutànk. Sëriñ bi mën naa sukkandikoo ci loolu ci jàngat ni ñii ñooy pionnier, gone yi njëkk a jaar Hizbut Tarqiyyah, maanaam seen empreinte ñoom ñoo ko fa njëkk a marqué. Am na xadis yu leeral baatu raayit, duma ci xóot, borom xam-xam yi danañ ci ñëw. Bi Yàlla defee it ñu dem ba weesu loolu, ñu amaat beneen objectif, ndax ñun kenn ku ci ne dañ laa joxe ci daara ñu jàngal la. Man sëñ Abdou Salaam Dieng mi toog moo ma jàngal ba ma mokkal alxuraan, wattu ko nañ ko war a wattoo, bind ko. Sëñ Abdul Baaxi mi, sëriñ Daawda Fóon, xam naa ne dafa am ngànt, moo ko jàngal alxuraan. Kon loolu ñu def ci ñun war na tey ñu def ko suñuy doom ak ci suñuy sët. Bi xalaat bi amee, automatiquement ñu ne nu ñu ut barab buñ ko def. Ci lañ toog di xalaat ci lu man 3 fan 4, barab bi feeñ di kenn ci mbooloo mi moom ko. Bi ñëwee xamal ni mbooloo mi barab bii dama leen ko bëgg a aal ngir ngeen nekk fi. Bi mu koy wax ak gàmmu gi tey matul 10 fan. Bi mu ko waxee ñu ñëw xool barab bi, mu xemmi mu ñu ne ko dañ fiy samp daara. Biñ génnee sëñ Abdou Baax mi ci xalaatam ne danañ fi samp daara, waaye dañ koy sanc ci gàmm gi, gàmmoo fi. Kon lii day loo xamante ni waaj gi ak tey jii nii matul 10 fan, su matee ayu bis lim teg bariwul. Mbooloo mi ànd ceeg pas-pas, woote ci jaayante, ndax mbooloo la moo xam ni tënkuwul ci teg nit ki loo xam ni du mën a dem, tënkuwul ci teg.
Nit ki fitna goo xamante ni day dem ba du defee ak teyu bakkanam. Waaye mbooloo la moo xam ni lim tënkoo weesuwul ak murit, waaye nag dana tegu ci ak nit ak xel. Moo tax ñu woote jaayante ci biir lu waaye am. Ñaam 100 000 dugal nañ, ñaam 2000 dugal nañ, ñaam 200 dugal nañ, te mënuñ koo xàmmee ndax sëriñ bi kat dara mënta rëy ci moom. Borom junni bi ak borom dërëm bi, na ko sëñ Moussa ko waxee woon, ñoo yem ci moom. Ñu ñëw tàmbali fi mbaar mi nga xam ni tey jii nii lañ sanc daara ci suba, daara sëñ Habibu Ñas nekkoon kenn ci ñi jànge alxuraan Hizbut Tarqiyyah. Ñëw nañ fi jàng fi ñeenti kaamil, togg fi ay bernde, sanc daara ji ci bisub tey ji. Waaye samedi gannaawaati suba bi, incha Allah, ki fi jàngale alxuraan dana fi fanaan. Bu dimanche njàngalem alxuraan mi tàmbali ci biir daara ji. Du yem nag ci njàngalem alxuraan, ndax daara yi sëñ Touba, ku wax njàngale alxuraan wax jàng xam-xam, taxawal nañ ko fi, dana fi am. Wax njàngum xasiida, ndax ci lañu tàggat ñun ñi ñëpp. Waaye it wax yarum murit. Kon li mooy base bi nga xam ni moo taxawal Ar-Raida. Ar-Raida nag mbooloo la moo xam ni, ni ma ko waxee sànq, tënkuwul lu génn am murit. Murit ponk yi sëriñ bee ko tënkal boppam, ñeent la. Sifaatu saalixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Bi njëkk mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh. Kenn ku ci nekk ci ñun am nga wasiila woo jokk ci moom te doyloo ko. Ñaareel bi, imtisaali amrihi, di tegu ci ndigalu sëriñ bi te bañ cee teg daray bakkan wala daray politique. Salabu lixtiyaar yi muy rikki tànneef. Murit amul lu muy tànnal boppam, tànnuk sëriñ bi rek la am. Tarkul i'tiraad yi mooy bàyyi gaaral. La ci mujj mooy al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un. Maanaam mbooloo lañ moo xam ni moom ku dul sëñ Tuubaa moomoo leen te bëgguñu lu dul sëriñ bi. Waaye yéen mbooloo la moo xam ni li fi ne dana ànd ak bépp doomu aadama boo xam ni da ngay dund, sa dundin du la ci yàqal dara, ndax am na organisation boo xam ni gannaaw ay gone lañ, kenn ku ci nekk am nga pas-pasu taxawal kër wala taxawal nga kër wala am nga njaboot, te jaamu Yàlla mënta weesu loolu. Kon dafa war di ànd ak di liggéey ak du jaamu Yàlla. Moo tax danañ fi taxawal ay programme yoo xam ni bëgguñ mu gàllankoor kenn ku nekk ci mbooloo mi. Liggéey bi it danañ ko taxawoo noo xam ni képp ku fi ne doole tolloowul, waaye loo ko néew la néew la néew la, duñ la xàmmee rek ki fi ëpp doole. Loolu daal mooy base bi nga xam ni mën nañ ni moo taxawal mbooloo mi di Raida. Xëy na maa ngi guddal, waaye balaa ñuy jox suñu waxtaankat yi, dañuy jox suñ kilifa yi, muy sëriñ Abdou Salam Dieng.
Yéen ñi daje fii ci guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàngat ab siiraam, di nettali xasida yi nga xam ne xaritam di soppeem di Cheikh Ahmadou Khadim wax ko ci moom te ngeen ko doon jàng sànq, ak waxtaan yu am solo yi nar see topp. Kon ñi ngi nuyu ñi siy góor ak ñi siy jigéen ak ñi siy mag ak ñi si ay ndaw, di sant Yàlla bu baax, di wax ne ñoo ngi nuyu waa daairatu Ar-Raida, di mbooloo moo xam ne ñoom dañoo am tawféex yi bi ñu feeñee ba léegi rek génnuñu Sëñ Tuubaa benn yoon, ndax ni mu ko waxee, ñoom bi ñuy toll ci ati jàng rek lañ leen indi si daara ja. Am na sax ñoo xam ne fa lañ gane àdduna ci ay gone, nekk fa, jàng fa. Mel ne nag loola waajtaay la woon, ndax nit buy tabax ab bâtiment te bëgg mu yanu lu diis, war na ko mën a waajal fondation bu dëgër. Kon mel na ne fondation bu dëgër nag, su si nit sonnee ba noppi, dasaa war a teg lu rëy. Loola mooy kon yitte ju ngeen fekkoon sa daara ja rek, pas-pas bu ngeen fa gisoon rek, Kon war ngeen a xam ne yéen am ngeen waajtaay woo xam ne war naa attan pas-pas booba, war naa mën a yéeg, mën naa weesu pas-pas booba, ndax am ngeen waajtaay ba noppi, te muy fondation bi. Waaye nag waajal fondation ba noppi dem xadde ko am ñax wala seng, loolu jërutoon kon rey sa bopp ci fondation. Kon moo tax ba bi seen yitte jëpp dellusiwaatee ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, loolu sant nañ ci bu baax. Loolu gëmewuñ ko, ndax dañuy gis ne bu ngeen fi jóge woon nekk ci leneen lu bokkut ak sëriñ bi, maanaam topp seen bakkan, topp seenu ndaw, kon loola mooy la ñuy metti, loola mooy lay doon suñ gàcce. Ndax alquran ji ñu jàngal leen ko, alquran leen rek moo ko tax a jóg, hudan lil muttaqin, ak njub dong ci la am solo. Bu nit jàngee ba noppi te amutum njub, kon loola amul benn njëriñ. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi ngeen ñëwaatee di xeeñtu yoonu Cheikhana Cheikh Ahmad al Khadim. Sëriñ bi nag yomb naa liggéeyal, ndax kii ñuy war a tàntal tey di ko war a gàmmul muy Seydina Muhammad, li ko fi indi woon kët mooy jële nit ci ak suufe yóbbu ko ci ak kawe, jële nit ci ak nitoo diku yóbbu ko ci ak nite, jële nit ci ay tolof tolofi àdduna yóbbu ko ci tedd ngay lislaam. Ndax dafa fekkoon ci biñ koy yónni, ñam fekkoon jamono dañ daal def ku ëpp doole sa moroom daal di koy sañ a jàpp jaay ko. Am na sax ñoo xam ne dañuy woote woo ay yàlla, nga xam ne da nga leen di jaamu far force. Yonent bi mu ñëwee loolu la njëkk a xeex, ne leen taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, kaay leen ñu bokk benn baat rek bu ñuy wax, te mooy ñu nangu nekk benn yàlla, yàlla moom kenn la. Lu ngeen gisaat rek, lu leen kooka jaaxal jaaxal ak lu mu rëy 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 ay pexe ak nu mu mën a wëlbatee mbirit ak lu mu xelam rëy rëy rëy, kooku daa bokk ci mbindeefi suñu borom yi. Yàlla moom kenn rek la, fa la woo nit ñi jëme leen sa. Kon kooku dafa ñëw di dagg buumi njaam, dafa ñëw moo tax bi alquran di wax naan kaay ma xamal lan mooy aqaba, bi mu koy tekki dane wa ma adraka mal aqaba, nee na nag al aqaba la sa jiitu mooy fakku raqaba, mooy fekk nit koo xam ne ay jafe-jafe moo ko wër, mel na tey sa moroom war laa yilif, di la digal di la tere te doo sañ a bañ, muy ak njaam. Mu daal dina ko tappit dagg buum googa, ne la dellul, am nga benn buur képp te muy yàlla, jox ko sa nopp di ko diglu, mu lay digal di la tere ngay bàyyi, waaye lu dul ku dul yàlla bu mu la yilif. Loolu mooy moo taxoon mu ne bokk na ci jëf yi gën a diis ci balance te gën a rëy mooy fakku raqaba. Kon lislaam du ñëwaat mukk di indiwaat ci doxinu doomu aadama loo xam ne day salfaañe àddunaam, da koy indil ay jafe-jafe, di ko indil ay jeexi jaaxa. Déedéet, lislaam day lijjanti ay problème, di yéwénal dundug nit, di def nit nit, di ko jële ci ak njaam, di ko jëme ci ngor ak gore ak mën a doxal sa bopp. Sëriñ Tuubaa itam loolu rek la fi nekk woon ak mag ñi. Kon alhamdulilahi bi ngeen xam ne ni ngeen ko tënk léegi te sëñ Malick wax ko, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sëñ Abdou Baaxe mi jawriñ ji ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi yépp, ci ngeen bëgg a teg seen tànk ci ñaar rek, muy jaamu yàlla ak liggéey. Loolu moom ku dellu ci waxtaani sëñ Abdou Lahad dégg nga muy wax ne góorgóorlu leen te xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa weesuwut jaamu yàlla ak liggéey. Képp ñaar yooyu bu leen ko wutal am ñetteel. Kon képp koo xamee ne jël nga sa mbir daa di jël sab làmp. Làmp nag buñ ko dee wax su lëndëm jotee lañ koy soxla, nga mën na tay nit dem. Kon nit su fekkente ne dafay dox ci lëndëm day jël ab làmp nit. Kon Sëñ Abdou Lahad ba mu fiy bàyyi wax ji ab làmp la.
Saa bu jamono lëndëmee, ñi ko ña fekkee loola dañuy jël làmp ba taal ko. Mooy fi mu ne nii ku nekk mën naa yaakaar ne nii la ñuy liggéey la Sëñ Tuubaa ci say xel ak say gisin ak say pexe ak la la arrangé ak na nga ko gisee. Waaye Sëñ Abdou Lahad nee na liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Kon nit daa war a am métier di sa mën a suturlu ci àdduna, waaye it nit daa war di jaamu Yàlla. Ñaar yooyu ku ko boole yaa ngi ci biir waaru liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon Yàlla nañ ci Yàlla dimbale te aaral ñu boppam ba benn pakk bañ ñoo fel, sàmmal ñu boppam moom mi nga xam ne amul dara dara lu mën a yëngu ci nguuram gi lu dul ne moo ko yëngal. Kon Yàlla nañu boole sàmm te boole ñu aar, te yéene yu rëy yi ngeen am it Yàlla eggale ko ba mu egg foo xam ne dana kawe seen njort. Kon ñoo ngi delluwaat di leen sant, waaye di leen soññi bu baax, di leen soññ bu baax, bu leen jàppe seen bopp ay tuut tànk, ndax mboolem ñi masa tekki dara yépp ci at yi ngeen am rek lañ ko mën a samp. Mag munta samp dara, gone rek kay samp muy wéy, mag moom wéy ne ba noppi. Kon Yàlla nañu Yàlla boole jàppale, boole dimbale ba lii du ngeen si am benn jafe-jafe, mu dimbale leen ci wér ak yàgg fi ak xéwal yu yaatu ak kaaraange gu daj sëkk, ba li ak xel yu leer ak fit yu dëgër ak pas-pas bu wér boo xam ne doo jàdd doo daay, da nga mën a dem ba eggale mbir mi fa mu egg. Ñun nag ñu ngi leen di wax ne waxtu wu nekk pare nañ ngir jàpp ci liggéey bi ak ànd koog yéen ci engagement bu fermé boo xam ne ñun nëbbutu wuñ ci, delluwuñ ci ginnaaw, waxuñu ci suuf di wax ci kaw. Li ñu gëm rek lañ wax te lii lañ ànd ak yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Imaamu quartier bi ñu koy wax Sëriñ Cheikh Diop, mooy imaamu jàkka ji. Keroog bi ñu ñëwee fii ba waxtaan ba noppi, yegg nañ këram waxtaan ak moom, mu nekk liggéey bu mu rafetlu ba noppi it sawar ci lool, yegg ne ci wax ñu ne lii ab liggéeyam la woon boo xam ne moo ko waroon, kon suñ ko defee moom lañ ko defal. Gannaaw nag dafay nekk te toogal fi islaam, yore fi kaddu diine ji, di fi jiite it ci li nga xam ni moom la suñ borom am ci kaw suuf, war na barab bu mu ñëw ñu jox ko wàccuwaayam. Moo waral sànq xel a fàddu biñ koy présenté, waaye bokk na ci ñi ñu waroon a jiital. Kon moom lañ bëgg a jox kàddu gi, su ko defee mu ñëw ci ay kàddu yi moom it ni ko ñëpp waxee rek, santante ak soññee. Kon sëñ imam, bismillah.
Billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya sayidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Bokki jullit yi fi teew, bokki dëkkandoo yi, rawatina soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi fi daje yépp, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Xam naa xérte la rek, waaye waxoon naa ku mel ni sëñ Abdou Salaam mi bi mu yëkkatee kàddoom doyoon na sëkk mat sëkk, ndax defe naa ñu bari ci ñi nekk fii ci koñ bi war nañ koo xàmmee bu baax ci suñ jumaa ji di Aliya, nga xam ne bokk na ca ñi fay def bayaan bi wala ñi ca ëpp ñu fay def bayaan bi. Macha Allah, bi mu waxee rek doy na sëkk. Kon mu mel ni tey dafa nekk genn guddi gu màgg, guddi goo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne mboolem ku fi teew ci baas bi sopp Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek moo ko waral. Waaye bu du woon moom kenn ku ne heure bi fekk na ci say lal, ci dana wax ne al mar'a ma'a man ahaba, kenn ku nekk moo ko soppeem ëllëg yawmal xiyaam ñooy bokk fu nu nekk. Kon Yàlla nan Yàlla boole ci ñëpp ëllëgee ñu bokk dëkk ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni nun dañoo dëkk ci koñ bi, ngeen indi fi xéwal gu rëy woo ñu ci, mu mel ni sëñ ñu cee bañ a wujj si, ndax borom bi subhaanahu wa taala baada auzu billahi min shaytaani rajim mi ngi wax naan yaa ayyuhal lazina aamanu stajibu lillahi wa rasul izaa da'aakum limaa yuhyikum. Kon gannaaw di ngeen ñoo woo ci luy dundal, rawatina dundal lislaam, dundal ak bokk, sunu borom subhaanahu wa taala dina déggal ñu dikk wuyu si leen ci loolu.
Ngeen dikkati ci koñ bi war indi fi loo xam ne ni ma ko waxe woon keroog ba ngeen dikkee fam dañ loon waxoon nun ci ñi war a jiitu ci loolu ci la ñu nekk. Ndax kenn ku ne gis na sëriñ bi di wax ci Masaalik naan ci Jazbul Xuloob: mawliduhu muazzamun mubarakun muhtaramun ta'zimuhu yanxatimu ala tawi taqaddum. Di wax ne guddi Yonent bi sallam dafa nekk guddi gu màgg bu nu barkeel, guddi gu nu warmaal. Mu ne nag màggal ko moom guddi gi dafa nekk obligatoire, lu war ci mboolem koo xam ne njiit nga. Kon mboolem ñi nekk ay njiiti daayira wala nga nekk njiitu jàkk comme ni ñu ko nekkee, ak képp koo xam ne kilifa nga rek, dundal guddi gi sëñ bi nee na dafa war ci yow. Kon loolu moo tax bi mu dikkee ngeen andil ñu ko fi def fa lii, dafa mel ni kon nun rek ngeen ko defal. Kon li nu war nun ñi dëkk ci fii, nga xam ne Tuubaa yaatu na, moo Yàlla xiir leen ngeen dikk ba sunu fii, ngeen dikk dal fi ca fas fi yéene dëkk ak ñun, amatuñ seenu pay lu may fas leen yaatal ànd ak yéen ci lépp loo xam ne mooy liggéey bi ak lépp loo xam ne bëgg ngeen ko. Ndax yéen kat li ngeen ñu woo mees na koo dem woo ci sëñ Muntaxa mii fi nekk sëñ Tuubaa, ndax mooy woote bi lislaam rek. Barab boo xam dañ faa dikk bëgg koo dundalee jàng alxuraan ak jàngale alxuraan ak xasaayit ak yoonu sëriñ Tuubaa, kooku fenn fu nekk rek mees na ko fa woote. Ndax mel ni ñi nekk ci biir jotaay bi ci ñi gën ci mbindaa fan yi ci lañu bokk. Ndax yoon saa moo waxoon ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran ci di ko jàngale. Ni ko sëñ bi waxee, ñu baree bari nekk ay xaafisul alquran, fas yéene dikk nekk fi di dolli ñi daa jàngale ak a jàngale, yokkaat lim bi fii. Kooku nun man lu may wax naan leen bisimil, di am mbégte ci yéen bu baax a baax a baax a baax nag, te fas yéene leen a jàppale ci muy xel ak xalaat ak lépp. Ndax am na ñun ci bokk waxtaanal, mu mel ni jàpp nañ ne seen yoon wi mën naa sori lool, ndax mbir bu jaaree ci yoon nga def ko fondation bu dëgër, war naa mën a àttan lu ne. Ci dana waatul buyuuta min abwaabiha, booy dugg ci ab néeg wala kër na nga jaar ca buntu ba. Mu mel ni ñoom bi nu dikkee liñ njëkk a def mooy kër gu nekk ku dend ak ñoom ba ci imaam yi, fenn fu nañu dem waxtaan ak ñoom ak ni ñu ko bëggee. Moo tax defe naa tey jii bari na ñoo xam ne fu ñu ko daa màggalee ci ñoom ñëpp tey ñu ngi dikk fii parce que yéen màggale guddi gi ànd ko ak ñoom. Mu mel ni lan daa wuti tey jii ca jumaa ja, tey jii moo dikk fekk si ñu fii. Kon ñoo ngi ñaan mu yàgg ci sax. Kon daal am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci turu jàkka ji ñuy jiite ak waa koñ bi ñëpp. Ñu ngi fas yéene ànd ak yéen, jàppale leen ci lépp loo xam ne rek itte woowa ngeen ko, ndax lépp sunu njariñ lan. Kon ñu yemale foofu kàddu yi, ndax xayrul kalaam maa qaala wa dalla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.